Idrissa Seck war naa wax tey jële incha Allah. Am na nag ñu commencé di def seen ay pronostic lañ koy wax, xaw ma di wax daal waa ji lu mu war a wax ak lu mu warut a wax, waaye ñu bari jàpp nañu dafay bàyyi postam bi, day démissionné. Nee nañ bu démissionné, est-ce que du Pape Diop bokk gis-gis ci boppam moom la ñuy fay teg?
Waaw, poste boobu moom ñun ñi ànd ak président Idriss Seck sax ànduñu ci poste boobu, ndax poste boobu bu ñu ko dugaloon ci suukar seeg kii bi dina mën a wàññeeku lañ fay financé.
Da ngaa bëgg yow ñu supprimer ko.
Waaw, damaa bëgg ñu supprimer poste boobu daal, ndax it man gisaguma lenn ñu ne ñoo ko liggéey. Da it am na ñoo xamante ni gis nga ni ñu ni ñoo fi def lii, waaye poste boobu daal gisuma dara lañ fi liggéey. Président Idriss Seck nag moom dafa waroon warutoon sax di xaar ay weer wu dee mu wax ak yooyu, dafa war di wax ci réew mi. Ndax dafa bokk ci ñi yor Sénégal, dafa bokk ci réew mi daal, dafa am saaru nit yoo xamante ni dañuy bokk cim réew. Muy président Idriss Seck dafa bokk ci réew mi, kon dafa war a di wax ak askan wi fu ñu toll, même bu fekkee ni lii ñenn ñi bëggut sax, mais nay wax rek ñuy dégg, ñun nañuy dégg kàddoom, ndax kàddoom dafa bokk ci Sénégal. Kon ñu ngi koy xaar incha allahu rabbi mu ñëw.
Mais léegi Assane, nga baal ma, Idriss Seck baal ma, léegi Idriss Seck bu ñu ko taalee caméra yi, taalal ko micro yi, journaliste yi ñëw toog, ñu ni ko waxal Idi, lu muy wax?
Li muy wax mooy sant Sénégal yi, gërëm leen, balu leen àq ci weeru koor gii, ñu ne ko baal nañ la àq, wàccoo nañu ak moom.
Rek.
Mu wax li mu bëgg a wax.
Waaw, moo tax man la lu muy wax, lan lay wax?
Li muy wax mooy incha allahu rabbi élection yi di ñëw 2024 nañ ci dem, ndax ñii fi nekk daal.
Mais Idi bu demee demut.
Nga ne luy Luy loolu.
Bu demee demut. La waa Saneex doon xam naa la war a dee deewut.
Ma ni li war a dee day dee. Idriss Seck bu laajee.
Mais ñaata at mi ngi ànd ak.
Mais bokkul, xam nga non, non, non.
tey par exemple tey Idriss Seck man ñimeetut a taxaw, man ma di ko seetaan. Mu may wax ay métit yu président Sall nekk ci réew mi.
Yàlla xam na
Ñaata, xaaral xaaral rek, ñaata at mu nekk ak moom di liggéey? Dégg nga ko mu wax ci métitu réew mi?
Bëriwul de.
Waaw, donc ndax dégg nga ko mu wax ci métitu réew mi? Mais kooku tey ñi mën naa xëyaat taxaw naan Macky Sall liggéeyul.
Dana si wax.
ak damaa soxla réew mi.
Non, du wax Non, du wax loolu. Day ñëw gis ni président Macky Sall mi ngi doxal, waaye moom gis na ni bu doxalee day gën a baax, mu laaj réew mi doxal. Te président Idriss Seck dina laaj réew mi, ndax ñi mu wut a bañ a bokk ci élection yi jamono ji fi mu toll. Bu doon nag gis na leneen lu xew ci réew, mën naa bañ a posé candidat. Mais fi mu ne nii gis na ni Sénégalais yi fii ñu toll nii moom léegi moo mën a jubbanti rang yi.
Yow loolu moom yàgg nga ko wax depuis muy mu demee.
Waaw, te la ko yóbbu woon sax du lii. Te mën naa mu leeralaale ko.
Lan ma ko yóbbuwoon?
La ko yóbbu woon lu leer la, muy président bu république bu Sénégal.
Ñu def ko.
Bokkoon na ci waxtaan wa la ko dugal. Voilà.
Baax na. Maa ngi jox mbokk yi dig daje tey incha allah ci bëccëg gi. Am na waxtaan bu ma mas a def ak Assane Mesere ca GCB gu njëkk gi, ci Idrissa Seck quoi. Après incha allah tey jii dinañ ko
Waxtaan lan la woon nii loolu?
Non, dinaa ko teg tey laa wax.
Déet, bari loolu laa siy teg.
Ah alaaji, loolu dañ koy bañ léegi. Maa ngi yow ñoo ko defoon.
Déedéet.
Yaa ngi fàttaliku ca studio ba.
Man ni gis naa la ngay fàttali wax Youssou Ndour yooyu ba ko.
Ah, kon nit fàttaliku wër daal.
Non, am na yoo xam ne kenn du ko fàttali.
Non, Youssou Ndour dafa def discours bu am solo.
Non, discours Waaw, booba daggan na waaye léegi daa araam.
Vraiment di discours bu am solo. Dafa araam.
Waaw.
D'accord, kon mbokk yi jox naa dig daje tey ci fii Solution TV, na ngeen ko déglu. Alaaji Idi de tey war naa wax. Looy xaar?
Dara. Xaaruma ci moom dara, wax dëgg fa Yàlla, parce que waxut ak man. Su jàpp naa ni man li ma intéressé mooy réew mi, te réew mi taxu koy wax. Ginnaaw ay waxi boppam dong lay wax daal, na ko déglu Njabootam.
Waxi la. Waxi la.
Man daal dara ma ci sabut, dégluwuma ko.
Léegi bu ñëwee di dal ci kaw président Macky Sall.
Non, dal ci kaw président Macky Sall, ku la wax ne la loolu mooy argument, c'est pas que ni nit ki dafa war a ñëw rek dal ci kaw président Macky Sall nga daal ne moom nga àndal wala de ànd nga ci li mu wax.
Waaw.
Déedéet. Lu tax mu war a dal ci kaw président Macky Sall? Bu ci dalee xeeb lu boppam.
Waaw, moo tax ma ne Léegi moo tax ma ne Assane.
Bu boobaa nit ñi yi sax gën ko xeeb.
Sénégalais Léegi moo tax ma ne ko Idi bu ñëwee lu muy wax?
Ma ne li muy wax xaw ma ko te du ma ko lijjanti.
Ah donc Ah non, da nga ji analyser alaaji, lu fi ñëw nga analyser ko.
Non.
Lu fi ñëw nga analyser ko, analyser lii war a xew.
Waaye léegi yow yaa yaakaar joxal hélas.
Xam nga naa la xamal leen.
Joxal hélas ne bëgg koo bañ a ñëw.
Naa la xamal leen.
Waaw, décortiquer.
Idrissa Seck mu ñëw di wax. Son bu wax dëgg fa Yàlla man yitteelu ma. Déedéet, parce que nag vraiment wax dëgg fa Yàlla nag son bu gis nga nag ñun dañu am loo xam ne dañ ko war a jombale suñu bopp ñu ñuy këlli këllee. Te fi mu toll nii nag am na ñoo xam ne dañoo defee ne ba léegi mën nañ ñu nekk, parce que di wax ci seeni wax sax yàgg ñi ngi lay këlli këllee. Waaw, koo xamante ni kii daf fee nekkoon sampum ndëndëm, taxaw wax ne lii ak lii, wëlbatiku di waxtaan ca suuf yëgalu la, xëy dem daal ne nangami weer ñi ngi doon waxtaan man ak kii ci suuf, te jamono jooju yëpp nit ñi doon wax naan lii ak lii di ko xeexal.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Mu dem dugg déggoo ko mu wax dara ne ca suuf ba tey waxut ak réew mi tus. Yaa ngi dégg? Bëgg a génnaat tey ñu naan ma ngay wax ni ak day wax ak waxut, buy wax ak waxut lu ci suñu yoon, buy wax ci suuf yëgaluñu. Boole wuñ ci ay mbiram.
Ñu bari nee nañ ak jàppante dafa am espèce dañ ko dafa am.
Waay waay, buñ jàppantee it sunu ngañ newu ci ñaari nit ñu dem ba nekk mburoog soow.
Waaw.
Barki démb Njaay ñaan soow mi niiw ak mburu mi naa.
Mais topp est-ce que mais xaaral, loolu dafa may est-ce que amul élément sax?
Ah quand même nag diggante mburu ak soow li sama yoon ci diggante mburu ak soow, man du ma suukar.
Modou, bu fekkee pare na jox ma ko. Pare na Modou.
Quand
Gorel yaa bi anam.
Wala topp parewu ko, bu fekkee ne pare na Modou.
Waxoon na gorel yaa ngi ñëw, xam nga kuy gorel yaa. Gorel yaa président bi ba léegi ñëwagul de. Mburu ak soow.
Modou. Alaaji Modou.
Mu kii na.
Ah.
Kii na.
Élément bi parewul.
Pareegul. Danga ko bett.
Voilà. Top liggéeyoo de, am na lu ma ko joxoon. Voilà, kon mi ngi noonu Alaaji, kon daal yow xaaroo ci tus.
Nga déedéet, dara laa ci xaaru. Wax dëgg fa Yàlla xaaruma ci dara.
Xaar naa si tus. Xaar naa si tus de.
Dara xaaruma ko ci, wax dëgg fa Yàlla.
Defaraat seen lii ñi demoon ñëpp mu indiwaat leen.
Idriss Seck muy wax ak mu noppi daal laa yemale. Ndax wax dëgg Yàlla bu ko neexee wax, bu ko neexee noppi.
Alaaji, pourtant ay jamono da yow Idi, ay discours Idi da nga ko daan kii de.
Daa ma ne bu ko neexee wax, bu ko neexee noppi. Bu ko neexee na wër di wax, bu ko neexee mu xëy ne man waxatuma. Sama yoon newu ci, parce que xam naa ni waxam jëriñu réew mi dara, noppeem jëriñu réew mi dara, wàññiwul réew mi dara.
D'accord.
Ah, bi muy wax lan la jëriñ réew mi? Bi mu noppee lan la jëriñ réew mi?
Non, bi muy wax kay sonaloon na waa ji.
Ah déedéet.
Bi mu naan ko fañ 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 ab ragal la. Mu naan ba waccaa caa.
Waaw. Waaw, caa caa ba caa caa ba mujj fa caa.
Nga ni bam ñu la.
Ba caa caa ba mujj fa caa boobu, c'est que xam nga lii moom di ko président
Alaaji nag yow li ngay def Idriss Seck mooy na Assane defoon guy gi te lii bëgguma ko. Maanaam da nga minimiser Idi daal.
ah lan laa ko def. Non, non, minimiser déedéet, minimiser ma ko, wax dëgg fa Yàlla minimiser, c'est que non, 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 wallaay minimiser wu ma ko.
Non non, bu ko minimiser. Non mais man nga jàngat ay mbiram.
C'est que dama ne wax ci ay waxam lu may dox di lijjanti koo xamante ni kii ci boppam la ne. Idi ci boppam la ne. Nit ku ne ci boppam nag boo demee ba xam ni nit kii moom ci boppam la ne. Waaye yow nag quand même nag wax dëgg fa Yàlla doo jéem a ne ci sa bopp. Ñun lan lañ bëgg? C'est que réew mi yëpp xam nga ñun il faut que ñu xam lan lañ bëgg. Ñun dañu bëgg ku ne ci réew mi. Parce que gis nañ ni réew yi kat ñi ngi dem, réew yaa ngi dem.
Idi nekkul ci réew mi.
Non, ci boppam la ne. Ci boppam rek la ne. Wallaay ci boppam la ne. Idi ci boppam la ne. Ana ñi mu àndaloon?
Ok.
Genn wàll ga yëpp. Biñ demee ba kii ko.
Moom bu déclaré Déthié Fall dina ñëwaat.
Ah te fi mu toll
Non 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 non, déedéet.
Déclaré ñoom Déthié Fall ñëwaat.
nii, te fi mu toll nii kaay wax la de, buy dem booyam boobu mun naa bañ a demaale waaw.
Jatara. Non, Jatara ni ma gisee du dem.
Du dem de.
Déthié dina ñëwaat, gaa yëpp ay ñëwaat, dañuy defaraat parti bi.
Non, Déthié du dem. Déthié déedéet, Déthié du dem.
Kon mu ñëw bokk.
Déthié du demaat.
Kon mu dem fekk ñoom Déthié rek.
Déthié nag ba fi mu toll nii li mu wane moom wax dëgg fa Yàlla homme de principe la, ay kii la.
Mais moom mën naa fekk ñoom Déthié laa wax.
Kan fee ci dégg rek?
Moom président magal leen. Fekk leen jàppale leen. Ñoom ndaw ñi.
Ah, Idriss Seck ñëw rangé wu ci opposition bi. Opposition moom xam nga du dund moom kii nañ Idi
Waaw. Mooy njiitu opposition bi. Ginnaaw moo ko doonoon dem. Bu ñëwaatee da koy continuer di ko doon.
Assane, li ngay wax ni aw saaga la de.
Bu ñëwee day continuer di ko doon.
Non, dama ne li ngay wax ni aw saaga la. Idriss Seck mooy njiit opposition bi, aw saaga la.
Ko ko doon kuñ ko fal.
Waaw, noonu aw saaga la.
Budget bi ñu nattoon ak yépp de bi mu demee lañ ko far bàyyi. Moom mujj na kiyam de.
Waaw, dama ne aw saaga yaa ngi saaga opposition bi de.
Ah, opposition la.
Idriss Seck ci bopp mooy seen njiit opposition bi.
Ku ko doon koo diggaat ni doon na ko kuñ ko falaat.
Ñoom nangu nañu Ousmane Sonko la. Ñoom njiit ñoom réew mi.
Waaw, ñoom nañ nangu, waaye moom ki nga xam ne taxawoon nañ déclaré ko mu jóge ci gouvernement bi dem kii dem.
Baax na. Incha allah lii lépp sax dina leer. Suñu émission bi ñu war a teg maag yow bi ñu defoon.
Émission bi lan fii émission tege fi émission bu yàgg hélas leen woon loolu ku kenn defete.
Ah non, émission yàgg kay il faut rétro fàttali.
Alay fàttaliku.
Fàttali. Saa yi da ngaa yàgg a jubadi nag.
Saa ba ñu ne fee rek da daan mbëkk rek, da daan mbëkk rek. Même dem gis naa boo xam ne ci Ahmed Aïdara ak Malick Gakou la ko defoon, même boobu naa ko tegaat. Waa ji Alaaji da daan mbëkk rek. Boobu dinaa ko tegaat de, boobu dama ko déglu mu am solo, man non Assane bi yàgg naa wax lu am solo il y a 2 ans.
Déedéet, émission yàgg.
Ay ñoom Assane kay fi nga xamante dañ daan bëkk. Yow nit ku teg titre am, bind titre am, ngeen ne nañ ko attaqué.
Nañ ko tontu.
Yow nit ku waxagut ñu bëgg laa tontu.
Moom ñu ni kaa ñu ko tontu.
Ah.
Gars yi dañoo neex de, boobu dañ naan lekk ba suur rek naan ataaya toog.